Wade Bakary fay naa la.
Waa déggal lii, loolu neex na de. Waa suñu càmmiñ Aliou Sow, ñu ngi lay nuyu di Di nuyu tapende bu wér a wér a wér.
Ñu ngi lay ziar ba Aïda.
Waa mun naa sama waa ji nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, moom damaa bëgg rek.
Sant leen.
Daal di may taamu dëgg neexu ndax damay gis sama bopp ci moom.
Dëgg la.
Moom muy gis boppam ci man.
Da ngeen a am trait sax.
Tubaarikàlla waa gis nga loolu ne xol yi la.
xaw a niroo Nii. Ah, macha Allah.
Dama naan ko montre yu baax yee bokk heure tubaarikàlla, waaye da nga dugg ci Da nga dugg ci sujet bu am solo.
Ndeysaan.
Mooy góor gu nay.
Nay rek.
Dama naan góor gu nay moom, jigéen ju ci dal sa àdduna yàqu na.
Loolu bëccëg la.
Waaw, ndax dama naan leen tubaarikàlla macha Allah, sant Yàlla tolluwul ci ne dama naan alhamdulilah rek yam ci. Sant Yàlla dafa yaatu. Yaatu ci nan mooy bu la Yàlla dénkee njaboot, dénk la soxna. Jabar ja nga bàyyi ca kër ga tubaarikàlla macha Allah, dépense bu coo ko fa.
Ndeysaan.
Bay wax yëre yu mu sol. Jigéen ñaa ngi dund loolu ak góor ñi. Bàyyi leen nay. Surtout nag ñu ngi toll fi ñu toll nii munaas.
Décembre.
Décembre. Xale yi dañu war a fashion.
Ci di décembre.
Dañu war a jekk.
Di sañse.
Xool Allah mu fashion jekk ko kenn. Nga di ko xool sa xol di béy, yaa ngi bégal sa bopp. Mais yaa ngi sant Yàlla. Te loolu sag la. Dama naan góor sa jabar mel nu ko neex. Bàyyi leen nay. Bàyyi leen calculer lii laay yem ba fin du mois duma leen joxaat. Génn leen xaalis bi jàppale seen jabar yi.
Surtout maa góor gi nga xamante ne awa dañuy calculer.
Am na ñoo
Buñ la joxee 10 000 francs nga dem marché.
Boo yoruñu mais la ñu am ba defoor dañ koy def.
Waaw.
Yow mi ñu nekkal, yow mii di soxna si di nga xam ne sama jëkkër bañalu ma dara.
dëgg la.
Mais fii la doole
Waaw.
Bëgg na mais dafa am.
Yow dëgg la.
Mais daf ci am góor ñi nga xamante ne Yàlla da leen di cërale weccit. Ñu yor ko war koo def ci seeni soxna te duñ ko ci def.
Joxe ci xol la nag.
Joxe nag ci xol la. Dañu nay. Mais nag jabar nag munoo koo yor nag bëgg mu lay njoñal ay ginaar, bëgg mu belli, bëgg mu lay toppatoo, te yow doo génne doo financé.
Te bu melee neneen nga dem uti
Te bu melee neneen te waaw nga ne xaaral ma dem doxaani ndax man sama jabar du solo.
Waaw.
Sa jabar du solo, da nga ko jox lu mu solo.
Dëgg la.
Sa jabar du takk greffage bu rafet, da nga ko jox. Sa jabar teen bi rafetul, est-ce que jox nga ko mu jënd diw bu baax? Tubaari kàll. Dama ne ku yor jabar da nga koy yiir, yor ko.
Góor bu yaay Sagal ko.
Sagal ko. Soo ko mënulee nga toog bañ a takk.
Ay yow.
Luy problème bi?
Ndeysaan.
Luy problème bi mu naas?
Nag dëgg la de, ah, parce que góor tamit mënoo yor sa jabar doo ko defar dara, mel ni comme si dara waru la ci moom.
Non, je suis mitigé.
Yow takk naa la, indi naa la ci kër gi rek, yaa ngi lekk, yaa ngi naan.
Mel ni ko bàyyi ma Yaa ngi naan lekk geeg naan bi sax nag dañ koy lijjanti.
Point. Loolu teewul góor, waaw. Loolu teewul.
Est-ce que mën naa leen wax benn affaire?
Waaw.
Yaa leen fi représenté de góor ñi.
Waaw, non, c'est dafa am Dafa am solo sax parce que mu leen di dégg nii, Yàlla dafa def ni bërki démb dama toog di déglu benn clip nii ci télé bi.
Moo taxit tey dina dégg.
Mais des fois man clip bi bu ñuy woy du ma dégg bu baax li ñuy wax ci olof. May laaj sama waa ji mu may expliquer, sama benn grand, mu ne ma mu may expliquer way bi lu muy tekki. Mu ne benn waay la boo xam ne jabaram kilifa la ci réew mi, à la limite sax colonel douane la. Ça m'a beaucoup touché. Jabaram colonel douane la.
Ndeysaan.
Ëpp waa ji xam naa ne rek jabaram waa ji il est de niveau
Arfan lay wax. Arfan, waaw.
Voilà.
Waaw.
Way bi neex ma.
Waa dégg
Xanaa faa dina ko invité nag. Arfan xanaa faa dina ko invité.
Mais góor ñi dañoo war a def loolu di way seen jabar yi. Xam nga lu ma d'accordul, bàyyi leen bu suuru ngeen te jotee ngeen di tagg seeni jabar naan sama jabar ji ku baax la.
Mais xam nga Waaw, mais man loolu sax neex na ma li nga wax ni, mais man du foofu sax dans le fond laa bëggoon waxee.
daf ma muñal. Waaw.
Dëggaleel, waaw.
Fi ma bëggoon waxee mooy man li ñu ma nettali ci ndaw soosu.
Ndeysaan.
Nga xam ne kilifa la ci réew mi. Nee naa leen colonel douane la. Xam ni colonel douane foofu la yem ca kii ca grade.
Wallaay ndeysaan.
Amatoo leneen à part ancienneté bi. Ak wala nga dem IGE wala nga nekk kilifa bu yokk gën a yokk.
Wallaay ndeysaan.
Ndaw soosu bu wàccee day summeeku.
Ndeysaan.
Kii loolu xaw ma xam nu ñu xataraayu nu ñu koy waxee kii takk ndiggam.
Takk sërëm.
Waaw.
Waaw.
Nekk si jëkkëram.
Barikàlla.
Focus jëkkër.
Tal jëkkëram daal.
Loolu de la ko jëkkëram seedeel.
Waaw.
Fajar gi mu kii nekk ci jëkkëram d'une certaine manière. Dama leen di gàttal wax bi, mais liñ ma wax ci ndaw soosu, man Yàlla na ma Yàlla may jabar ju mel noonu.
C'est vrai.
Te sax na ma ëppale.
Ndeysaan.
Parce que loolu waa jooju kontaan bi mu kontaan ci vie li mu expliqué li tax mu wax xale bi mu woyal ko mu woyal jabar ji. Loolu c'est extraordinaire. Ndaw si xaw ma dafa ñuul, xaw ma dafa xees, xaw ma man dama daan dégg waaye bi rek ma neexoon.
Ñu bari sax xamuñ ko.
Mais je vous assure que ni non, kuy rêver loolu ngay am, loolu ngay
Arfan.
Loolu ngay rêvé.
Wane colonel bi.
C'est extraordinaire.
Léegi yow ban corrélation nga bëgg a dugal
Boo gisee ma corrélation bi xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy des fois jigéen aussi ah Mun na bañ a nekk colonel, mun na bañ a nekk colonel, mais mun na nekk au même niveau que son mari, wala mu tane ko, wala jëkkër ji tane ko, mais mu jàppale ko d'une certaine manière ba moom du am frustration boobu, parce que xañ na mën na ko bañ a mën aussi, te loolu sóoraale woon ko. Yéen angle bi ngeen di waxee, benn angle rek ngeen waxee, mooy góor bi am na xaalis, joxul jabaram, mi ngi jox gelam bi ci angle koñ.
Pourtant wax naa léegi, ma ne leen am na koo xam ne da ngay xam ne kii bëgg na mais amul. Xam nga yow ko jigéen kooku nga nekkal, bu dee nit xam ne sama jëkkër ji amul te Yàlla ak may suturaal, di nga ko tenir, nga jàppale ko.
Mais am na ñoo xam ne mais la plupart demeewul noonu, parce que gis nga ki bëgg greffage bu rafet wala ñaar wala bu rouge bi doog a génn wala bu policier, xaw ma comment vous le dites là.
Dégg nga bu baax.
Machin, ah eh ben kooku, ah xëy na mun na ci mere jëkkëram sax.
Waaw, c'est ça aussi, c'est que le fait Sa borom kër loxoom jotul ginnaawam.
Jikko la de. Jikko la.
Ça doit s'accompagner d'une personnalité bu dëgër.
Voilà.
Parce que yow su fekkee ne waaw Sa borom kër lim li mu la mënal financièrement demeewul noonu.
Soo paree ma ñëw foofu.
Ah oui.
Alors que foo tourner yaa ngi gis nit ñaa ngi posté seeni partenaires li ñu leen di defal, yaa ngi am envie.
Voilà.
Sañse, envie voilà.
Jalousie
Yow mën na laa manqué loo dans ton comportement, nga dem ba
Kay. ci sa biir ménage, voilà.
Agressif wala di tuutal sa borom kër, affaire yooyu noonu, alors que moom situation bi moom neexu ko. Donc yow yaa ko war a mën a comprendre en fait.
Effectivement.
Donc Awa. Vas-y, eggala, eggala.
Je pense cadre boobu la.
Ndaw soosu bu yorul dara, ndaw soosu bu mu gëm a gëm ni kooku tey jii nii, bés bu yorul woon dara, kooku jëkkëram xalaatul sax naqaral ko.
bëgg Waaye kaay ma wax la nag, il faut nga tomber aussi ci góor gu gore.
Waa, côté boobu laa bëggoon a ñëw.
Waa, ñëwul ba pare.
Xam nga lu ma bëggoon a ñëw mu naan.
C'est inimaginable. Te teewul ku góor ka war na ko.
Dangaa wax.
Te pourtant Alioune Sow, li muy wax nii leçon la boo xamante ni bëri war nañ ci jële, parce que ñàkk ko am na ko. Bu ko neexoon yëg boppam wala mu ut ñu ko defal. Mais moom en personne mooy mooy jël
Oui, c'est ça qui
Waa, dafa xam ne jabar la aussi, jabar la avant moo nekk avant moo nekk colonel, avant moo nekk dara, jabar la.
moom mooy moom en personne moom mooy toppatoo jëkkëram, xaaru ci kenn. Voilà, moom na loolu la jiital ba pare balaa tenue bi di ñëw ak grade yi nga xam ne am na ko, loolu la jiital ba pare. Te loolu na jamono ji dafa raar bu ñu waxante.
Dafa raar de.
Nag c'est vrai.
Dafa raar jamono ji amatul.
Parce que góor bëgg na def lu bon.
Waaw.
Sama maam moo ko daan wax. Góor bëgg na def lu bon, mais góor bëggul am lu bon.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Dëgg la, ëpp na 30 at.
Bëgg na def lu bon waaye bëggu am lu bon.
Exemple Alioune Sow, Alioune Sow, li ngay wax
Góor bëgg na def lu bon.
Xam ngeen ne doy waar ngeen.
Non, Aliou Sow, Aliou Sow,
Waaw, non, góor
Ba bëggul def lu bon kay.
Dama ci gis benn exemple. Am na koo xamante ni boo ko gisee ci biti dafa sikk doy waar ba pare ni muy traité jigéen, te pourtant këram ni mu fa mel ak jabaram, jotuñu kenn du laa jabaram, kenn du wax jabaram, te lu mu am yow daw na ko yóbbul jabaram. Wax bii nii day revenir day kii.
Ñaan leen rek, ñaan leen Yàlla may leen jëkkër yu mel
Non, dafay ñëw, c'est que nit yi
Waa léegi nag
Ñaan ñu ñaan aussi Yàlla may ñu jabar yu mel noonu.
nit yi ñoo bokkul ba pare. Mais loolu nag moo jar a ñaan. Nit ki booy ñaan, ñaanal koo xamante ni yéen ñaar yem ngeen jikko, wala koo xamante ni yow mii doy na la.
Vas-y, waxal. Vas-y, waaw.
Sëy loolu dafa am solo nag.
Aïcha, waxal.
Xam nga da nga wax léegi lu am solo ci Arva. Mais gis nga, dama la bëgg a wax ne la moom dafa am jëkkër ju gore.
Dëgg la.
Jëkkër ju baax. Am na jigéen ñi nga xamante ne dañuy nekk ak seen jëkkër.
Di la suturaal.
Di leen soutenir, di leen muñal, di leen
Wallaay.
Leen taxawu.
jàppale, di leen taxaw. Ñii ni seen jëkkër amuñu reconnaissance boobu ci ñoom.
Amuñu reconnaissance.
Dañ leen fay wàcc malgré effort bi ñu def Voilà.
Je vous assure que du perte. Ndaw soos.
Dëgg la.
Munoo di def lu baax di perte.
Mais bala ngay egg foofu.
Mais neexul ci xol aussi.
Waaw, mais
sa xol bi mooy nekk ba jeex.
Waaw, neexul ci xol aussi, voilà, c'est ça. Dafa neexul nga
Mais bu la
Parce que yow boo sañoon Aliou, man li ma lay jox danga ma koy delloo.
ji nit kóllëre.
Loolu mooy neexal couple.
Xoolal.
Dëgg la.
Même boo attendre delloo sax forcément, mais
Non, delloo bi mooy xam nga lan delloo bi mooy
Jàmm ji daal
waaw, voilà.
mooy jàmm ji.
Bay ñaaw.
Même soo amul loo ma jox.
Jàmm ji am fa.
Mais ñoom dañuy dem ba dañuy foog ne loolu sax c'est un dû.
Yëg-yëg bi ma am ci yow danga ma koy delloo waat.
Force la.
Est-ce que comprendre nga baax? Mais da ngay nekk góor di ko jàppale, mais du sentir, day dem ba mel ni sax yow li ngay def nii par force la.
C'est un dû. Obligation la, loolu laa voilà.
Obligation la, te obligation. Gis nga kooku dafa tasee koo xamante ne góor la. Fii am na ay noble, am na ay faris, waaye am na góor yoo xamante ne danoo jeng ba mel ni dëng ba mel ni garabu yoo mënoo leen a sang ba ñu set.
Noonu. Mi ngi noonu. C'est vrai de.
Ci côté yëpp, ci côté yëpp la rek.
Voilà, si
Waaw, ci côté yëpp la, c'est pas une question de genre,
Côté mais nañ ñaan rek.
Mais man Man ci côté yëpp la, Aliou Sow, mais man dama gis ne côté góor ñi la gën a doyewaar.
je suis d'accord.
Gis nga, Yàlla nañu Yàlla dinañ fi andi thème boo xam ne pour góor gu rëy la.
Waaw.
Gis nga, góor gu rëy, sa jabar dina la offrir plaisir sax, iñaare nga ko wax vraiment j'adore. Parce que góor gu rëy la. Donc am na jigéen ñoo xam ne dañ may wax menace, waxal ci thème bi, waxal ci thème bi, parce que da ngay nekk di passer bon moment yow ak sa jëkkër, te sa jëkkër du wane que ni man lii kontaan naa ci.
Waaw.
Yaa ngi may faire plaisir. Soxor la, kenn xamul lan la.
Je crois que loolu si suñu éducation la.
Voilà, dafa am góor ñoo xam ne non seulement dañu rëy, Am na ñoo xam ne ay jàmbaari sëykat lañ, ay faaris lañ.
Dañoo dëgër rëy.
Yow sama jëkkër, xam nga ni man sëykat laa, jàmbaar laa, mais doo ma ko mës a seedeel.
Si.
Am na goro yu mel noonu que ni duñ la gërëm.
Moom laa leen wax loolu.
Am na njëkke yoo xam ni duñ la mës a gërëm. Loolu lañ naan purux la.
Mais njëkkee amul lu mu lay gërëmee ak lu mu dul, moom yoonam nekku ci.
Parce que non, xam nga lu tax?
Mais dafa rafet rek, comme boo xewlee say njab famille ñëpp
Voilà.
Ñu waxal la
ñëw waxal la lu baax.
Baa xew sax Tey boo génnee taxaw fee nga bëgg a waxal faalu ñaaw, boo génnee taxaw fee nga bëgg a waxal faalu ñaaw, dama naan la bu ko waxal, parce que muñkat la.
Ñooy xam ne seen doom mu ngi góorgóorlu, loolu rek lañ ci jublu.
Leer na faa mi ngi nekk jeeg du togg ci mën a di yàq ci booli. Sa jëkkër satisfaire la, yorul xaalis, yorul oto, yorul kër, benn chambre ngay am di loué, te boo génnee ñu ne jabaru ministre baa ngi ni.
Ma dolli la, parfois sax sa jëkkër mën na am li mu lay jox demeewul noonu, yow ngay débrouiller wu di voilà, rafetal lépp
Liggéey defar sa bopp.
Yow may ma
Merci beaucoup.
ba kenn du xam ne sa jëkkër am na problème.
Ma yee.
Mais cause boobu.
Léegi nag famille boobu noonu mujj laa teg bët, foog na yow sa
Voilà.
Sister Eva.
jëkkër lu ñu am yow nañ ko jox, te la Yàlla xam doy.
Waaw.
Jigéen ñi sax dañoo tëddatul di nelaw, benn jigéen tëddatul di nelaw te yéen xam ngeen ne li ma leen di wax ne jigéen ñi tëddatuñu nelaw.
Dëgg la, c'est ça la réalité des ménages en fait.
Dëgg la.
Dëgg la, c'est ça la réalité des ménages.
Jigéen ñi dañuy liggéey.
Teel a yeewu.
Jigéen ñi sax a yor kër yi nag.
Tubaarikàlla macha allah, teel a yeewu.
Dëgg la.
Jigéen ñi dañoo gëm seen bopp.
Ñoo yor sax kër yi.
Koor gaa ngi ñëw, tubaarikàlla macha allah, del xool ku ci nekk te dañoo bëgg sa yaa.
Dañoo bëgg sëy, dañoo amul chance rek tombé dragon yi.
Dañu bëgg sëy. Des fois daf ci am jigéen ñoo xam ne dañuy am malchance tombe ci góor goo xamante ne mooy loolu, tombe ci kër famille boo xamante ne mooy loolu.
Seddaay bi kat boo sëyut toro.
Da nga ci gis bu koor jotee day sacrifié wu, xañ boppam, dem jënd ay teraanga, dem defar ay coffret yu baax,
Billaay. Fu ne mu dugg fa. Lu ne mu def ko.
Balaa koor gi nii rek dañuy gis dañuy dajale di jënd ay
ñëw yóbbul goro.
Di dajale, bokk ay natt, lu
bagages ak yëpp ak joxe ak
Bokk ay
nekk ñu dugg ci.
teraanga.
natt, joxe ay teraanga.
Sagal seen
Mais baax na ci ñoom.
Mais yow jigéen bi yëkkati alalam waroon ko jënd bijou bu mu takk wala yére bu mu sol,
bopp, sagal seen borom kër.
Di xool lu neex sa famille pour yóbbu leen ko.
mais yow di xool lu neex sama njëkkër, di xool lu neex sama goro, di xool lu neex sama jëkkër.
Y a problème vraiment.
Mais yéen tamit dama ne loxoy Kajoor day weesaloo. Soo amul loo ko jox, sant ngërëm dafa neex. Kontaan naa.
Mais gis nga am na
Jërëjëf rek dafa sedd xol.
Jërëjëf, dafa sedd xol.
comportement boo yor sa biir néegu sëy.
Ah,
Comme li mu wax nii lu am la, mais am na loo xamante ne man boog en personne dafa am loo xam ne maanaam tollootuma foofu. Parce que bu njëkk ba da nga naan xañ sa yaay or dem takkal ko sa yaay jëkkër. Xañ sa yaay ay jasneer, sa yaay solo loo ko jasneer dem jox ko sa yaay jëkkër.
Dëgg la. C'est que manipulation mentale bi moo garaaw.
Te sa yaayu jëkkër boole ceeg wëlbati ko di la xas, di la saaga, di la wax naka su dul noonu, du yëg ni sacrifice bi ngay def pour moom, du ko yëg te du ko sentir.
Éducation la rek
Nga jël ay yére yoo xam ne mayoo ko sa propre sœur dem jox ko say goro wala di ko neexale say belle sœur, te bu subaa dan lay xas. Njaag nangul kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkkee, da nga koy dégg yow ci jour xew bi. Mais mbaa xam nga ni boo leen teralee loo mën ak loo mënul, nga def jàmbaar, nga defa ne tey dinañ gërëm Awa. Wan nañ la nii dañu foo. Man boo gisee man awma copine, fréquenté ma personne parce que foowuma, dama direct, lu ma la bëgg dama la koy wax. Parce que man ànduma ak personne parce que nit ñi dañu foo.
wallaay. Dañoo lëndëm.
Dañoo foo de, ñoo raw faux billet.
Voilà, dama lay ñëw teral léegi wan Awa dama la bëgg, te boo demee ma yàq la lu mel ni xeme. Sama
Looloo
Amul sens.
bopp laa
fi ne, loolu amul
Te
koy def en fait,
sens.
koy neexal pour mu accepter la, kooku neexal bi bu jeexee,
sama bopp laay fet. Non, dama bëgg Aline Sow.
Bu jeexee wala
Voilà.
voilà, c'est ça,
Non,
amul sens.
c'est ça, amul sens.
dama bëgg Aline Sow, waneel que ni yow da nga bëgg Aline Sow, mais bu Aline Sow demee nga ni moom vampire la de kii ak a bon.
Man Mounass, man xam nga fan laa bëgg ngeen
Munaas
Non, dafa
ñëw.
munaas dama bëgg tuuti ngeen ñëw ma wax leen.
ñaaw. Goro yi nañu may jàmm jéeg ji sëy ci biir kër yi.
Dama ne mënoo bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, tubaarikàll macha allah, ñëw sëy si ci biir kër gi.
Xas nit. Waa.
Ñu war la toppatoo. Imaginer yow bi nga juddoo ndey ak baay nga xam.
Dëgg la,
Nga jékki-jékki dem ñëw ci benn kër goo xam ne xamoo fa dara. Nga war a adopté
dëgg la.
Daa ndeysaan.
waat ci seen jikko.
Waaw waaw.
Mais ñoom ñi nga fekk si, ñoom ñoo la war a comprendre.
Ñoo waroon def tolérance,
Ñoom ñoo war a dalal.
Dalal la, dalal sa xel.
compréhension, mais ñoo la gën a mën a singale di xaar sa moindre
Ñoom ñoo la war a jàppale. Mais da
Billaahi dëgg la.
faille.
ngay gis jeeg buy sëy jekk mel nu ko neex.
Man dama bëgg
Vas-y, waaw.
Mais mu dem deux mois 3 mois kenn
dama bëgg ngeen ñëw ci
Waaw.
Kenn dootu ko naan.
dootu ku mu jéggi ndoxam dootoo ko naan.
danger nekk ak góor gu nay. Danger la
Danger la.
Danger la de.
en ce sens que yow kooku satisfaire lu say besoin, toppatoowu la, yoru la ni mu la war a yoree, te mu nekk sa borom kër, nekk sa partenaire.
Accam. Waaw.
Yow amaana peut-être sa xel bu gàttee wala boo bëggee sutura wala dara, mu jaral la nga dugg ci yenn situation yi, daw di leb fii, daw di lu nekk nga ciy dugg, di àbb, di ñaan affaire yooyu, te loolu dafay rendre une femme vulnérable parce que
Waaw.
Kon jeex.
doo xam ci ñan ngay tomber.
Ñan ngay tombe?
Awa kii nee na xanaa dangaa mosoon am ku nay.
Man loolu noonu question bi nga laaj noonu pour ma tontu la ci, xam nga man la laaj mooy jigéen na gëm boppam.
Sans commentaire.
Xam nga lu tax?
Surtout.
Parce que bu fekkee tey jii Munaas jënd na benn sëbo bu bees nga bëgg ko te man aw ma ko rek, dama naan faade loolu bu yàgg sax day andi soxor.
Day indi jalousie.
Parce que
Mooy li ma lay wax, personnalité ku jigéen ki dafa am solo.
parce que Munaas jënd na benn sëbo bu bees teg na ko, faa amu ko, léegi nag man du may commencé di bañ faa wala di ko andi benn tuuti soxor.
Nga aigri, waaw, commencé di ko teg
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Affaire
bët, di ko
No soxor.
jigéen la, jalousie day daal
Waaw, bul la
soxaree, waa
di dugg ci saa si.
dafay garaa. Xam nga lu tax?
bëri na.
Parce que jëkkëru faa yorul, jëkkëru Munaas moo yor.
Looloo indi kaaw
Voilà, léegi nag
Wujju peccorgo yi, aha,
peccorgo yi. Peccorgo yi tubaarikàll, sa
voilà.
voilà, bëggoon
Waa dinañ
jëkkër day yor, sama
naa nga ñëw
andiwaat
jëkkër yorul.
foofu.
tem wuju peccorgo bi.
Ma gis la ngay jekk. Loolu tem la de. Te loolu dafa war a daanu ci taabal ji.
Te wujju peccorgo
Parce
Néegu sëy yi dafa doy
yu
que nee naa la
waar.
toxique yi dañoo bari,
peccorgo yaa ngi dëbb kër yi.
Déggoo ñu ne peccor goo gën a aay wujju ba ca bokkal
Xoolal
moo gën a doy
jëkk.
peccorgo yi ñu ngi dëbb kër yi.
waar wujju. Dëgg la,
la mooy peccoor, la mooy peccoor.
Parce que xam mooy ko suñ ñaari frère seen ñaari jabar.
maanaam ñaari frère seen ñaari jabar yi.
Comme ni sa propre frère nga bokk ndey ak baay.
Yow tey dama lay gis.
Ku si nekk jabaram quoi,
Sa jëkkër Yàlla suturaal na la.
Waaw,
Mu ngi lay
ñoom ñooy
toujours waa
dimbali di def ci yow, man
andi.
conflit go dañuy xeex ci kër yi.
aw ma ko. Mais da ngay gis commencé jalousie bu metti.
Day daal di dugg fiiraange
Dëgg la.
Da ngay dem ba da ngeen dem ba haine day dugg seen diggante.
dugg.
Ngay gis ñoo xam dañuy am ay ñoo xam ne duñu sax tuddante.
Te boo leen dëjoon laaj leen lu ñu jotee, du ko wax de.
Dañuy bañante.
Kenn du wax sa morom lii laa jote.
Dëgg la.
Man jigéen ñi moom dama leen mere.
Parce que jalousie rek moo nekk.
Yenn saa yi.
No, jigéen ñi dañoo feebar.
Dañoo ñàkk fayda.
Loolu feebar la.
Parce que da ngay gis sa sa jëkkër dinañ andi tem góor guy dóor jigéen.
Loolu c'est de la maladie mentale.
Da ngay gis sax da ngay nekk ak man, gis naa ko, sa wujju peccor ga yëpp toog, sa jëkkër fekk la fa di la mbéj, di la toroxal, di la humilier si diggu nit ñi, te yow sa jëkkër jooju yorul dara, joxu la dara. Or que dañu war a sëy te Yàlla tax,
Boo may jox sax dóor yi
Ma ne même boo ma doon jox sa dóor yi sax dafa bokkul ci sëy.
sëyuñu pour xaalis. Yaa faible, nañ waxante dëgg, yaa faible. Léegi nag bu la jaralee yow sama wujju peccor go bi am na mi ngi teral sama goro, donc ba mu jaral la yow nga dem di leb, wala mu jaral la nga tas, wala nga fay di tappas sa jëkkër.
Mais loolu manqué la.
Parce que loolu mooy risque
Manqué la. Jigéen ñi nag dañoo
manqué la.
Mooy risque góor gu nay.
Daa bëri ci.
Léegi nag nay boobu li koy faj mooy bu yoboo nga préparer sa divorce. Divorce dañ koy préparer civiquement, doom nday.
Psychologiquement.
Waaw.
Waaw, balaa ñoo àgg ci divorce, man je me dis que tout dépend du choix du partenaire, parce que ñaari affaire ñoo am.
Psychologique, waaw.
Benn mooy góor bu la bëggee dëgg dina la yërëm.
Waaw.
Mais ñun jigéen ñi nag, pour ñu xam ne kii mbëggeel dëgg moo ko jàpp, wala parce que daf ñu neex, dañoo mool, dañoo lii, wala peut-être statut biñ la war a mën a apporter affaire yooyu noonu, wala yow bëgg nga kut ko kut dugg ci mariage.
Jongoma yooyu, genre,
Loolu mooy indi boo amee malchance tombé ci góor goo xamante ne bëggu la, du la yërëm, du la jàppale.
Léegi Xaama eggalee li tax nga war a préparer. Xam nga lu tax nga war a
Góor bu la bëggul ki dërëm du la ko yéene.
Day iñaanee def si yow.
C'est ça.
Mais gis nga góor bu la bëggee da la yërëm.
Ma dem nii.
Dëgg la.
Nii ba sama.
Gis nga même bu moyam demewul noonu, yow di nga xam ne sama jëkkër ji bañaluma dara. Lépp lu mu yor ci biti da koy ñëw indi jox la ko. Du lekk ci àll, ci sa kër lay lekkee.
Merci.
Billaahi wallaahi.
Dëgg la.
Da lay toppatoo ba yow da ngay yow doo sentir sax maanaam manque de moyen bi nga xam ne moo am ci biir sëy bi.
Manque financier bi doo ko sentir parce que mu ngi koy combler Effectivement, moralement,
Doo ko sentir parce que xam nga lu tax? sa jëkkër da lay tatagal, yëkkati la
Moo tax relation mbëggeel da cee am
Da cee am solo.
di la Di la nemm ba nga sentir ne man sama jëkkër ji daf ma bëgg.
Le choix du partenaire.
Seen dépense matul.
Waaw.
Bari ma ñàkk nañ teggin. Góor day wax ak yow ëllëg mun la eh danaa la eh andi commande bi yow.
Réew. Dañoo
Way jaw.
Amunaas.
Way jaw. Xam nga góor dina la woo ci loo xam ne vas-y.
May leen Aliou Sow mu joxe xalaatam ci lii.
Xam nga lan laa xalaat? Moi je pense que ni àdduna day avancer te il faut que ngeen ngeen changer.
Stress.
Waaw.
Ngeen bi nag du sax ngeen, il faut que ñun ñu changer. Muy góor muy jigéen. Xam nga lu tax ñu war a changer? Parce que il faut que ñu adapté wu par rapport ak àdduna. Tey Mounass, yow da ngay liggéey. Sista bi Aïda dafay liggéey.
Damay liggéey.
Je sais pas, ainsi de suite ak Eva. Xam nga comme te li ngeen di wax ni bi muy exister véritablement dëgg-dëgg ay wujju percorgo di dëkk ci même kër. Parce que paa baa nga fa, doom yi ku si nekk am jabaram nekk ci biir kër gi. Waaye àdduna évolué na ba nga xam ne toll nañ ci benn moment boo xam ne jigéen ñi léegi dañuy daan seen doole. Góor yi di daan seen doole.
Dañuy liggéey.
Léegi je crois que ni ce qu'il faudrait que ñu commencé di koy xalaat ba pare di ko def comme doxalin. Moom mooy man par exemple, enfin, man dépense, man xaw ma luy joxe dépense. Parce que yaa ngi di wax dépense depuis sànq, seen dépense doyul, seen dépense doyul. Moi je pense que ni il faut créer benn ambiance économique ci biir kër gi, ba nga xam ne jabar ji bu soxlawee moom xam na fan lay dem jëlee xaalis bi. Il faut que ngeen organiser d'une certaine manière ba nga xam ne mais man je trouve que sax c'est dafa day wàññi nit ki la sax chaque jour mu ñëw taxaw jàkkaarloo la naan la diw jox ma dépense bi, damay dem marché.
D'accord. D'accord. Booy ñu dëkkee làqatu.
Je pense que ni nga war a nekk di ko jox quoi. En fait,
Mais Alioune, dogguma la, Yàlla bu la dee dog. Am na góor ñoo xam ne loolu la ñu bëgg. Xoolal, ñoo bëgg jigéen yeewu suba ñëw toog.
Man loolu dégg naa ko.
Man je n'aime pas.
Chéri, Waaw,
J'ai vu un couple bu jigéen ki di ko
J'aime pas.
dépense
réclamer di ko réclamer
tere.
Ngay toog di tiital.
xaalisu xale yi, mu naan ko dee ma koy laaj, di insister.
Waaw.
Man j'ai vu ça.
Moi, xam nga moo tax ma xam ma leen wax
Waaw, kon gis nga, xam nga léegi mu ngi noonu wax ju ànd ak preuve a ngi nii.
Jom moo jafe quoi.
Xam ma leen wax affaire éducation la.
Nite moo jafe.
Question d'éducation.
Nite moo jafe.
Nite. Mais am na nag, am na góor ñu nite nag. Am na góor ñoo xamante ni nii moom.
Ah, dëgg la nag. Ah, ay góor nañ, ay garmi nañ.
Macha Allah, ay garmi lañ ñooñ moom bu la ci Yàlla séddee ku mel ni sama bos.
Waaw.
May sa mi si jàtti saa moori aram jëmb Jóob jëmb yaay saala ak caan yaay saala tubaarikàlla macha Allah, moom danaan bëgguma dara.
Macha Allah, ñaw.
Man ku la xool na la xoolaat. Yow jekkal rek.
Ndeysaan.
Lu mu yor Déggoo li ma la wax.
Te loolu sagu góor la nga gis jigéen xam ne kii li mu mel partenaire.
Lu mu yor jox la ko. Yow jekkal rek la lay wax, moom soxlawul, moom bu la joxee tey fàtte na joxoon na la tey, su wàccee ngoon lu mu amaata la koy jox.
Oh, jàppal ba mu dëgër. Yal na leen Yàlla lafal cat.
Bi dama ci mooy Mais nag sama diggante ak moom ci ësël la, moo tax noonu la mën a demee.
Dama ne.
Luy ozone ah.
Laajal bu daas.
Gis nañ ko gën a wagga mu
Daa fere daa ko daane yaay fat sax.
Daa Sama yaay gi dafa baax, dafa meilleur.
Daa fere daa bëgg.
Luy ozone, ñu wax luy ozone ñu xam.
Munaas, man xam nga fan laa bëggoon nga ñëw.
Waaw.
Soo gis généralement bu ñu gisee jigéen boo xamante ne am na nu mu mel physiquement, maanaam am na benn niveau. Da ngay gis góor goo xamante ne, moi je dis les termes, ah, peut-être du niveau.
Dëgg la.
Léegi nag day bëgg ku jigéen kooku ba pare, bu duggee ci ku jigéen kooku, Jigéen ki li ko yóbbu ci niveau boobu physiquement, moom bëggul di ci participer. Maanaam di ni muy toppatoowee boppam, li muy sol, affaire yooyu et tout, bëggul di ci participer te bëgg na jigéen bu mel noonu.
Waaw. Jongoma. Jongoma mooy góor gu nay.
Voilà, boo ko laajee mu traité la de matérialiste.
Kooku mooy góor gu nay.
Bëgg naa nga ñëw ci cadre boobu aussi.
Kooku mooy góor gi nga xamante ne dafa nay. Te gis nga kooku boo nekkee ak moom, na ma Yàlla baal, da lay tardeel.
Dëgg la, genre yooyu jarul sëyal.
Da lay tardeel. Gis nga tas, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kenn bëggu ko.
Baaxul.
Dëgg la.
Man bëgguma ko te waajuma ko te géntuma ko te bokkuma fu ñu koy defee.
Benn jigéen bëggu.
Ah, xanaa bu Yàlla ñëwul lool.
Laalal say nopp sax, tubaarikàlla, macha Allah,
xaaral rek dan maa sëyloo, mais mënul ñàkk. Xam nga lu tax? Parce que bu fekkoon lu mën a ñàkk la, Yàlla da koy xaraamal, du am. Mais lu am la, yaa ngi mën a dégg. Mais dama bëgg jigéen ñi ñu koy préparer. Parce que tamit yow doo ma jox dara sama jëkkër ba pare. Li tax man nga war a bàyyi xel loolu mooy sama jëkkër, yow am nga, yor nga ko, am nga ko, nga bañ ma koo jox. 31 bi jot nga dem ànd ak benn gel jox ko ko.
Si.
Te bëgg nga may belli, bëgg nga may jongo ma chaque jour, bëgg nga ma lay taajal ginaar di la misuweel.
Góoru Sénégal doxaan la mën.
Ndax xam nga ni tey ji régime bi lekk yi dafa war a baax, nañ waxante dëgg.
Waa, luy loolu?
Salade ordinaire yi dañ
Sawar nañ ci jaay jomba ñaaw.
Xam nga lan la? Da ngay yor jamaa.
ci biti. Bu dee gel. Bu dee gel moom mën nañ sawar ci say besoins, mais buñ la xasee ba takk.
Buñ la takkee pare nañ ci yow.
Téye jabar mooy seen problème.
Fàtte nañ la. Léegi nag mère yaa fay nekk di la muñ loo H24. Ngay goitre wala nga am rakk amit daal bi ma fi dindi woon barki Dembo Njaay. Yaa ngi dégg, moom jeeg bu ci goitre am nga rakk amit daal naqar ak métit yi ngeen di wanaasu métit yi ngeen ñuy teg moo tax ngeen am ngeen teg ñu ay amit
Mais Amina, loolu joxewu ko de. Amina, loolu joxewu
Yow nag teel na de yow ay métit war nañ la war ngaa mën a nangu ñu la koy teg ba nga ciy feebar.
daal ay feebar. Yaa ngi dégg. Goitre ak amit daal yëpp dañ koy opéré.
Duma ko nangu.
Da ngay am jamaa di di wër përëm.
Waaw, dañ koy mais
Yaa ngi dégg.
Maanaam da ngay yor jabar joo xam ne dafa complet ci biir kër gi.
Mais mun nga am
Xoolal, da nga koy gis yéen, est-ce que di ngeen ko gis wala doo ko gis? Ngeen ne xoolal kii lay doxaan ak jabaram ni mu mel, xoolal jabaram.
Ampagaay.
Ku ko xool xoolaat ko.
Waaw, mais mais jabar
Macha Allah, mais xoolal kii, xoolal kii ñàkk
Loolu mën na nekk mbëggeel sax, parce que mbëggeel dafa xaw a bizarre. Mën na nekk que même su fekkee ne jabar ji moo ëpp niveau que gel bi, mën na am dafa bëgg gel bi aussi.
Mun nga am plusieurs jabar.
Du benn niveau. Xale yi am jigéen ñoo xamante ne ay baykatu galaas lan.
Ay, yow man du bëgg yow bëgg doxaan.
Daa am des filles yoo xamante ne seen ñaari cinq matul 10.
Da ngay am lu baax doo ko gis. Doo ko gis.
Gis nga jigéen bu ñaari cinq matul 10 mooy góor gi nga xam ne dafa ba takk jabaram teg ko ci këram, su ñëwee naan la moom mag la de, mënatul, kii de du maquillage, kii de nii la mel, xam nga di ñëwee.
Te yow mi jigéen moom, góor gu la wax loolu dangaa war a tee.
Voilà, Mais yow loolu nga bëgg na xale bu jigéen ñi léegi nii.
Jigéen ñi
Waaw, looloo leen neex.
Tax ma naa leen seen ñaari cinq matul 10.
ñuy dugg Waa ñuy dugg naan dañoo ñooy defante.
Xaaral nañ dégloonte. Li tax ma la seen ñaari cinq matul 10, danga may takk ñëw ba teg ma, bàyyi ma ca kër ga, teg ma ci condition bu baax, bëgg a am dara ci xale bu jigéen, boo ñëwee nag di yàq sa jar aba jabar. Mais man bu dee nite laa, nit laa te ma nite, man waruma du ma sëy ak yow. Parce que góor bu yàq der Te loolu rek a fi am.
di yàq jabaram.
Góor gu ñëw essayé yéen ñëpp daal na leen.
Rek a fi am nag.
Góor gu ñëw ne la nopp naa la, sa jabar lay doxaane.
Waaye léegi yéen lu
Saw xale yaa ngi may rey ci jot boobu.
Am na.
Yow toogal foofu. Sëy bu neex bareetul de.
Non, non,
Xam nga ñu bëri nan waxtaan dëgg rek.
bareetul munaas waaye
Yenn saa yi dañuy wax loo xam ne sax da nga xam ne jonge bii ngay wax lii mënul nekk ci kër yi. Defatuñ ko.
La réalité
Dañuy wax nii rek, mais bu dee dañuy wax xulu xaq wala kaana moron, maanaam dëgg te Yàlla tax. Am na góor ñoo xam ne sax bëgguñu jonge. Souvent ma ciy tooñ ci naan ko Lu leer laa leen di tegal.
Homme est spécial. Il faut adapter yow say méthode de suivant partenaire bi nga am.
Da nga fi ne naan sang sa jëkkër, sanguñu kenn. Yooyu yëpp da nga fi nekk di ko wax, mais du dëgg en fait, parce que maanaam am na góor ñoo xam ne boo leen nanga naree sang ñooy bañ naan danga maa yeb.
Dëgg la.
Waaye maa ngi sa morom kilifa gu toll ni man, sama njaboot gu ne fi nga danga may sang Di ma sang.
Ngay dugal ci biir douche bi di sang.
Man kenn mu sang de, lu tax nga may sang? Man mën a sang sama bopp.
Déggal li.
Aliou Sow, Xam nga fan laa bëggoon.
Mais yooyu day neexal sëy bi nag. Mais yooyu mooy neexal sëy bi.
Non, man moom kenn du ma sang.
Lu tax duñ la sang? Yow mos nañ laa sang, Alioune Sow?
Man kenn musuma sang.
Manote nag.
Kenn musuma mënate.
Alioune Sow, ñu ngi lay manote nag.
Kenn musuma manote.
Mais chocolat yi ñu ngi la koy diw quoi.
Loolu musul nekk.
Teg ko pied.
Loolu musul nekk.
Dundoo nag ndekete nag nin boo
Neexu la wala Neexu
Lu may dox ñu may sang magum jëm bu toll.
Waaw, fer yi nag, fer yi nga xamante ni yaa ngi ko exiger sa jabar.
wala
Non, faire ça veut rien dire, loolu amul benn sens. Lan la, pour lan la?
Kan Aïssa, lan moo am sens?
Mais li am sens mooy mu baax, mu gentil, mu.
Stimuler la.
Waaye waxuñu baax, waaye nit ba lañ wax.
Damay laaj lan moo
Nit ba lañ wax, bu baaxuloon doo ko takk.
Mais
Moo tax moom laa la wax sax.
Waaw, da ngaa laaj moom mu lay wax li mu bëgg, moom li mu préféré.
Ma ne la góor ñi dañoo bari te ute.
Yow kii chaîne
Ni ñu amee góor ñu sikk.
Non, yooyu amul solo.
Noonu la amee góor ñoo xam ne
Yow ku gàttale nga bëgg nag.
Non, dëgg la, billaay.
Am na jeeg joo xam ne danoo gàttale, ku ci bañ a gàttale.
Luy gàttale?
Kii li muy wax bu Yàlla bu leen ko xam. Bu leen ko xam.
Jël ma karité yi.
Aïda.
Ma ne
Amoo dina ñëw mercredi.
Ay massage wala yooyu sax nga massé ma wala nga wala dagal ma ay wee wala yooyu defal ma ay kii noonu.
Nee la day andi karité yi.
Mais Loolu ngay takk, loolu ban njëriñ la am loolu?
Wey gàtt.
Waaw, mais góor ñi yemuñu aussi. Am na góor ñu bëggul cuuraay, am na góor ñu bëggul genre les astuces et tout.
Non, mais parce que si vous le faites aussi et que vous savez pas bien faire l'amour, ça sert à rien, hein.
Faa yow.
Parce que bu la nga takk ay affaire seen digg te fekk ne xamuloo dara.
Bu leen fàtte ne une large variété d'individus ñoo leen di seetaan.
Donc, amul Lan la dama
Déedéet, waxoo fi dara.
Oui, sama ndey.
Waaw,
Moom laa ko wax sànq, ma ne ko am na góor ñoo xam ne góor ñi, dama naan règle boo gis am na exception.
Maa ko raw.
Dafa am góor ñoo xamante ne dañu may seen loxoy këtt ci kaw.
Ci kaw.
Ñooñu néeguñu ci kenn dara. Gis nga ni ñu néegulee ci seen jabar, néeguñu ci seen doom, duñu defal doom, duñu defal yaay, duñu defal kenn. Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi jël seen ay xaalis di ko denc ci ay banque ba xëy dee te seeni famille duñ ko xam, seeni njaboot duñ ko xam. Am na.
Dëgg la, dëgg la.
Am na nga gis koo xamante ne doomam day yor lu ne, mais doomam day soxla dara, day dem ci ay nijaayam wala dara, dem ñoo ko koy defal, te pourtant papam am na ko. Dafa nay.
Dëgg la.
Munu xol bi, parce que dama naan joxe ci xol la.
Moo joxewul. Xol bee joxewul.
Gis ay xarit sax
Est-ce que comprendre nga baax?
Xol bee
di joxalante, joxe ci xol la.
Joxe ci xol la. Nga gis koo xamante ne moyam demeewul noonu, mais dafa tabe àll.
Bëgg naa koy teral goroom nag. Am na xale yoo duñ teraa xamuñu teraanga de.
Lu mu am day indi.
Xam nañ teraanga de, seen lépp calcul la.
Lu mu am day jënd, lu mu am day indi ci këram, lu mu am day defal jabaram.
Seen lépp calcul la.
Mais man, Aïda, est-ce que mën naa la wax benn wax? Gis nga aussi, ah, encore une fois, il faut ngeen changer tuuti.
Ñu changé tuuti.
Comme nag Sow.
Comme nan?
Waaw, déet, bàyyi ma expliquer la.
Waaw, waxal.
Xamul tax, ah, non, du dara. Déjà bu ñu dee boo leen demee ba ko ne di tudd toujours le mot nay, c'est-à-dire que ni yéen bëggu leen avancer. Xam nga lu tax?
Bëgg ñu génn thème bi rek, ñoom thème bi que góor gu nay la, vas-y.
Déglu ma rek. Bàyyi ma expliquer. Non, bàyyi ma expliquer la. Xam nga.
Ñoom nay gee leen arrangé wul.
Non, déedéet, du loolu. Benn Sëñ Tuubaa billaahi, bàyyi ma wax la. Gis nga, xam la ngeen war a def. Gis nga, Yàlla te Yàlla dimbali leen, ngeen am góor boo xam ne bu leen gisee daf leen di defar ba yéen dootu leen ko soxlati.
Waa. Dëgg.
Ndeysaan.
Jarul di ngay def, parce que yaa ngeen créé toujours benn esprit de dépendance toujours entre vous. Dans le couple.
Aliou Sow, bëgguma laa dagg.
Couple dañ koy Couple dañ koy yéegal.
Mais justement foofu ngay wax, man loolu laa bëggoon petite kii, ah, yow jàppoo ne quand la femme demande à l'homme, est-ce qu'elle ne lui donne pas l'occasion de servir à quelque chose? Parce qu'on se dit honnêtement la vérité.
Je suis d'accord.
Voilà, parce que fii nii, mine de rien, jigéen bu fi xëyoon gagné au loto wala am benn somme, yaa ngi xalaat noo teralee say waajur, yaa ngi xalaat ay kii yooyu jënd wala sa doom looy def si looy kii. Dootoo sax xalaatati góor. Pourtant yéen góor ñi, boo leen amee xaalis, li ngeen di njëkk a xalaat mooy jigéen. Léegi yéen, en vous sollicitant, est-ce qu'on ne vous donne pas l'occasion de servir à quelque chose? Parce que de façon générale, am fi góor goo xamante ne dina la yokk spirituellement, mentalement, intellectuellement, mun naa ne presque amatul. Fan ngeen ñu mën a yokk fudul financièrement? Waaye léegi loolu, est-ce que doo leen ci jàpp te bàyyi jàpp ne?
Mais yokk boobu laa doon expliquer, mais dafa yeggul en fait. Je crois que vous n'avez pas compris.
Waaw, vas-y.
Mais bu ma coupé ti quoi, ba ma yeggal, di nga comprendre léegi lan laa la bëgg wax. Xam nga, dama ne gis ngeen nit, muy góor muy jigéen, arva boobu mun na jàppale jëkkëram ba jëkkëram moom jëkkëram, non, à la limite sax boobu xamul solo trop, mais surtout comme jigéen ngeen wax te góor ngeen di wax bu nay. Nay bi moo war a jeex, turu nay boobu moo fa moo waratul exister. Xam nga lu tax? Parce que gis nga, bu fekkee ne defar nga ki ngay seexal ni nga tane ko, da nga ko war a defal ba nga xam ne moom du la soxla. Te xëy na sax ëllëg ëllëg yow yaa koy soxla.
Am na solo.
Il faut ngeen toll ci état d'esprit boobu. Il faut pas que ngeen di mu doon benn dépendance permanente boo xam ne day am ci diggante góor ak jigéen.
Laaj.
Mais oui, mais xam nga sànq dama leen jox waxu dépense, mais déggu leen ko. Gis nga, dépense di jox ni dépense, loolu c'est comme da nga koy asservir.
C'est vrai.
Ce n'est pas une bonne idée, mais fexeel ba nga xam ne sa jabar moom bu soxlawee dara, moom xam na fan la ko war a jëlee. Parce que créé ngeen benn richesse ci biir famille bi ba nga xam ne moom bu soxlawee xam na fan la koy jëlee. Parce que lépp mi ngi dépendre ci état d'esprit bi ngeen am.
Malheureusement, les hommes qui pensent ainsi sont très limités.
Mais di ko jox nii, di ko jox nii chaque jour.
Et c'est doit Te pourtant ni ngay xalaatee nii moo waroon nekk la norme.
Dama bëgg a dem marché, wala dama dem ngénte, may ma xaalis. Man non, waruma wax loolu.
Waxtu wi tënk nañu.
War na def En sorte que moom buy dem ngénte di teg naa ko ci ay conditions yoo xam ne, wala moom sax xëy na Yàlla def na ko mu teg, parce que wërsëg nag Yàlla moo koy joxe.
Dëgg la.
Moom mu teg boppam ci ay conditions yoo xam ne moo koy permettre moom ci boppam. Moom buy dem tàggoo rek lay def. Fekk pare na bu yàgg, ndax liggéey nga ci biir famille bi boo xam ne moom mënal na boppam.
Très bien. Nii la góor dëgg di xalaatee, fonctionner.
C'est comme ça qu'on fait. Mais di joxe nii
Lañ soxla.
Waaw kay, mais malheureusement ñi xalaatee nii ak ñi fonctionner nii,
Lii lañ soxla, suñ ko amee kay mu neex.
Moo tax ngay gis góor ne jigéen, moo tax ngay gis góor ne jigéen ngeen xuloo, mu ne la boo demee di nga torox parce que maa la yoroon.
c'est très limité. Ñi xalaatee nii.
Non, il faut pas que ça soit comme ça.
Mais parce que ñoom loolu nañ ci bëgg nga dépendre si ñoom.
Wala jigéen Wala jigéen bi bëggul dem parce que nee na bu demee day dellu kër yaayam parce que du amati li mu amoon.
Loolu nañ ci bëgg en fait. Parce que xam nañ ne njëriñ boobu rek nañ mën a amal jigéen, donc foofu nañ ko mën a coince. Waxtu wi tënk nañu. Aïda, ñu bàyyi la xanaa nga tàggatoo. Aïda mu maam Khalifa.
Waaw, Aïda bu maam Khalifa, maa ngi tàggatoo di wax ne affaire yi daal, li duuf ci nag bi xajul ci cin li, tubaarikàlla, ndax nee naa leen lii dafa yaatu. Waaw, Ñu ngi daal waxaat suñu góor ñi.
Mais cin bu mag Boo amee cin bu mag dina ci xaj.
Mooy yow xoolal, bàyyi ma yéen, lu ñu war a wax ci yéen ay pàcc pàcc la du jeex.
Dafa bëri, Di ngeen doy waar.
Mën nañ fee fanaan di def émission te duñu
Nga yokk ci nii rek, nga yokk ci nii rek.
Man daal ñu ngi ne wax ne ñun yéen la ñu am.
Dëgg la.
Yéenay suñuy càmmiñ, yéenay suñuy frère, yéenay suñuy chéri, yéenay suñuy lépp.
Dëgg la.
Ngeen soutenir ñu, jàppale ñu, te xam ne boo la joxee doomi jàmbur mu ñëw ci biir kër gi, yow yaa ko war a téye, yaa ko war a yor, yaa ko war a yiir.
Mënoo leen dem sans ñu, mënuñ dem
Sa jabar bu jekkee sa sag, sa sutura la. Tubaarikàlla macha Allah, ngeen jàppale jigéen ñi, xam ne jigéen ñi bëgg nañu sëy. Ngeen soutenir leen, parce que ku ci nekk da ngay sëy te am nga ay nawle. Te ku sañoon booy génn di dem ci say nawle, ku la xool xoolaat la, te loolu ki nga nekk la ko mën a defal. Kon nag ngeen jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Sëy bi neex, kër gi am jàmm.
Macha Allah, di la jaajëfee bu baax a baax.
Macha Allah, di am contentement bu rëy ci invitation bi.
Macha Allah, bravo.
Di leen bëggee yéen waa Walfadjri. Tubaarikàlla macha Allah, ku soxla Aïda bu maam Khalifa daal, woo ko ci 76 390 93 94.
Macha Allah,
Ma rëkkale yu am jom.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Waa dëgg neexul.
Nuyu sa waay bu baax a baax, dégg Sa waa ji aussi, yàlla na am ñaareel aussi, parce que war na béggee.
Nuyu munaas bu baax sama waaj. Waa sama dëwri ab sang mi doon may sami si jàtti saa mori aram, dama ko libéré. Xam nga góor moom doo ko tënk, da nga koy bàyyi rek mu dem. Moom xam na li mu bàyyi ci kër ga mooy lan.
Góor bu la yoree ni mu la war a yoree. Ay ñaareel, ay deuxième la, loolu du dara.
Waaw, doo ko tënk. Man ragaluma loolu.
Très bien.
Jigéen looy tiit ci sa moroomu jigéen uy la maal.
Moo ma Vraiment.
Xanaa xooloo ma.
Waaw, mais non, mais non, jama dafa bari façon.
Di la jaajëfee bu baax a baax.
De am na ay jama
Merci beaucoup.
Aïda mu maam Khalifa, thème bi nga indi am na solo.
Baax la, ndeysaan.
Góor gu nay doo leen bëgg jigéen ju baax, ju set, ju coquette, alors que vous ne faites absolument
Day jóg.
Ak jigéen bi wàññi dépense, wax leen ko de, wàññi dépense.
rien
Dinañ andi thème bi, jéeg buy wàññi Sa waaj nga bëgg ak yan plat nga bañ.
Contribuer à cela. Comme mënoo leen dem, comme mënoo leen dem bàyyi ñu, mënuñ dem bàyyi leen, donc nañu jàppalante, et jàppalante c'est vraiment sur tous les plans. Et tout à l'heure li ma bëggoon wax mooy ñoom très souvent, man gëw ma sax ne góor gu nay amul li ñuy def lu ci bari calcul la.
Jéeg yi sàcc dinañ ko andi de thème bi.
Est-ce que kii bu ma ko joxee lii dinaa mën a am lii ci moom wala affaire yooyu noonu ñuy bàyyi loolu
Jéeg jàmm koy réclamer.
Ñu tëggil seen jëkkër Macha Allah, bravo, Naturel surtout.
te relation yi di naturel, di fluide, c'est important. Waaw, merci beaucoup. Dañuy def une petite pause publicitaire, après ñu revenir sur le plateau ak suñu rubrique musique.